Demee ba doon mag mu wiire ma ko ma di ko ñawal. Waaw, buub yéen ñëpp ñu ngi leen, maa leen sant di leen gërëm ndax sonalu leen ma.
Ànd ak le directeur de l'emploi Pape Modou Fall. Tey ñu ñëwoon nag ànd ak moom waxtaan ak sa waa gox. Waxtaan ak sa waa gox nag, li ko wundu moom mooy ku napp nañ ne nit ñi am nañ ay jafe-jafe. Ku ko bëgg a indil ay solution, il faut ñoom carrément ñu mën a def ay waxtaan yoo xam ne dana génne li nga xam ne moom mooy seen ay problème. Moo tax tey gis nañu ne dañu ñëw def ànd ak directeur ak ñëpp ñi nga xam ne moom la ñu àndal dem ci marché bi nga xam ne mooy marché Kaddu bu Diourbel, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di yëngatu, nekk suñu ay yaay, nekk suñu ay mbokk. Ci loolu nag xam nañ ne ñoom ca la ñuy yëngatu, seen problème doonul lenn lu dul maanaam seen li nga xam ne moom la ñuy yëngatu mooy comme bi ñuy jaay, li ñuy jaay war a mën a nekk loo xam ne bi dañ ci mën a gis seen bopp. Bu ñu jógee ci marché Kaddu gi aussi, wax dëgg Yàlla, jaar nañ ci li nga xam ne moom mooy artères yi nga xam ne moom moo nekk au niveau de Kër Cheikh. Jaar nañ ci ay ateliers, on a rencontré des jeunes, waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom. Ñoom aussi ñenn ci jeunes yi xamal nañu ne ñii dañu am formation, mënuñu insérer wu, ñii am nañ formation académique boo xam ne bii donc amuñu ce qu'on appelle lu professionnel. Donc kon foofu jàngat nañ fa ne donc ñi am formation professionnelle war nañ leen mën a insérer, mais ñi ko amul war nañ leen mën a encadrer ngir ñu am une formation, une très bonne formation pour mën a dugg ci biir nga xam ne moom mooy la dans le marché de l'emploi. Ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo créer seen ay propre et moyenne entreprise, ñu war leen a jàppale ci li ñuy wax auto emploi. Loolu aussi nekk na pàcc boo xam ne bii l'État du Sénégal ak ñi nga xam ne ñoom lañu àndal dañ koy ñoŋal, parce que nit ki mën na ñëw ne damaa bëgg a liggéeyal sama bopp. Soo bëggee léegi liggéeyal sa bopp nag, dafa am ci ay foo war a jaar. Comme ni ko directeur waxoon sànq, nit ki bu fekkee da ngaa jàng ba pare ne damay wut liggéey te demuloo fa ñuy bindee ñuy liggéey, yaakaar naa état du la mën a comprendre, du la mën a xam ba mën laa bind. Moo tax tey waxtaan ak sa gox bi dina indi yeneen approche ci xale yi, ñu xam ne képp koo xam ne da nga jàng ba am sa diplôme, war a am qualification, da ngay dem ci ñu ñuy wax direction de l'emploi. Soo demee foofu nga bindu fa, soo fa bindoo ñu mën a xam ne yow kat sénégalais bu wut liggéey nga. Képp koo xam ne da ngaa créer sa entreprise bopp, bëgg financement aussi, nga jaar wut ay papiers yu leer, dem ci organisme yi nga xam ne dañuy jàppale, ñu mën la jàppale. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy suñu yaay yi nag, comme niñ ko ñu ñëwee fii tey ci marché Kaddu gi, ñëwaat ci jàkk jumaa ji fii, donc am na ay jaaykat yu fi nekk, ñoom itam génn na as tuutam jàppale leen ko, xam seen ay jafe-jafe. Donc loolu tey moo nekkoon tey solos dox bi ñuy dox, mooy dox ak waxtaan ak sa gox. Concept bi kon bu nekk concept boo xam ne bi yaakaar naa ne ñi ñu jaar ñëpp nee nañ mosuñoo gis directeur bu génn di dem ci askanam di leen laaj lan mooy seen ay jafe-jafe. Kon ay ñu koy saluer, ñun ñu ànd ak moom di ko remercier bu baax aussi, di wax population yi nañ adhéré ci concept bi, parce que concept bi moom mooy tax Sénégal mën dem ci kaw. Feebar bi aussi doon na loo xam ne bii ba léegi mi ngi way di law ci dëkk bi. Moo tax tamit concept bu waxtaan ak sa gox bi dañuy permettre aussi ñu waxtaan ak suñu waa gox, xamal na leen ne ba léegi nañuy continuer di vraiment respecter mesures yi ñu wax, ndax respecter mesures yi moom mooy tax feebar bi du mën a law. Te comme ñu ngi jëm ci tabaski aussi, nit ñi dinañ dem ak di dikk, loolu mën na yokk feebar bi. Kon nit ñi bu ñu bàyyi seen loxo, nañ gën xam ne ci jamono bii lañ gën a soxlaa ñuy takk seen masque, ci lañ gën a soxlaa aussi ñu def lavage des mains, respecter mesures yi yëpp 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 yëpp, parce que tabaski bi day am dem ak dikk.